On a également, dans le comité de veille, en un moment orienté nos efforts dans ce sens, dem fu ci mel ne marché central, fekk fa les points de propreté ya fa nekk, ànd ak ñoom également ci sensibilisation bi nga xamante ne waroon nañ ko def ci bërëb yi nga xamante ne ni ku xëy da nga fay dem jaay, jaaykat nekk fa également di dajeek ñi nga xamante ne ñooy ñëw di jënd si foofu. Ñu gisoon ne donc waroon nañu également xool naka la ñu mën a def daal pour gën a sensibiliser jaaykat yi ak jëndkat yi, ba ñoom it aussi ñu mën a respecter les mesures barrières yi war a tax ba jàngoro ji vraiment du jaar ci ñoom. Et je crois que foofu lañ ci tolloon, mais je crois que aujourd'hui également xëy na li mbir mi di gën a demee nii, dina jaadu ñu gën a yokkaat suñu ay effort, ndax communauté bi ñoom, je crois que boobu ba léegi ñoom la ñuy waxal, mais gis nañ ne également xëy na porté wu message bi fa mu war a yegg ba léegi yeggagu fa. Et loolu nag dafay laaj surtout une, nu mu tëtti, prise de conscience personnelle. Il faut que nit ñi am une prise de conscience personnelle. Ku nekk da nga war a nekk sa alkaati bopp, ku nekk nekk sa docteur bopp. Je crois que bu ko ku nekk defee rek, attitude yi nga war a am yëpp vis-à-vis de toi-même et vis-à-vis de la société nga yore ko, je crois que dinañu mën a xëy na taxawaat beneen taxawaay boo xamante ne nii corona bi dinañ fexe ba vraiment du law ci biir Thiès, du raw ci biir Sénégal. Et je crois que loolu aussi dafay jar ku nekk aussi toog fa nga ne, parce que comme ni ko Papis waxee léegi, depuis très très longtemps on ne parlait plus de cas importés, mais avant-hier on a eu un autre cas importé qui est venu d'un pays voisin. Am na ay pexe yu mu def, jël ay Jakarta, am fu mu jaar ba dugg biir Sénégal, ba indiwaat fi vraiment jàngoro ji ci ay bërëb yoo xamante ne nii feebar bi dugg gu fa woon. Je crois que loolu dafa nekk loo xamante ne aussi lu doy waar.
Xam nga, bu ñu nee Sénégalais toog leen, ñun la yow toogal, yow nga fexe ba am oto demul, amoo oto, amoo lenn, nga dem jël Jakarta, jaar ci yeneen yoon, karti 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 ba yegg. Mais yow kan nga ko def?
Sa bopp.
Sa bopp.
Nga ko njëkk a def. Soo jógee ci sa bopp, def ko ci sa ñi nga gën a jege, muy sa famille. Te loolu lañ ci gis actuellement. Amul benn jour booy yeewu ñu ne la cas yi fii la jóge woon, dafa dem fii, di dem fii, di dem fii, di dem fii. Amul. C'est-à-dire que toujours il y a cette mobilité là dont on parle, Aminata. Moo tax il faudra que ñu insister ci loolu pour que nit ñi conscient que ni même bu ñu leen teree ñu dem diggante dëkk ak dëkk, ginnaaw gu ñu tëjee suñu ay frontières ak yëpp ba pare, mais dëkk ak dëkk boobu ak village ak village ak wala leneen ak leneen, mais c'est pour sa intérêt bopp. Yow mi nga xamante ni yaa ngi dem bay fay ay 10 000 francs, ay 12 500 ak i leneen ak leneen, di ci teg loo xamante ni passe bi nga daan passe avant multiplié par 5 la, par 6 la, 7 la, mu jaral la ko ci sa jàngoro bopp, ci loo xam ne da lay lor, dafa doy waar.
Ñoo ngi lay fay.
Ci di la dalal tamit bu baax a baax, ah di la.
Maa ngi nuyu mbokki auditeurs yi ñuy déglu yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu bàjjenu goxu Sénégal yëpp, di ci jiital suñu présidente nationale Adja Ndeye Fatou Diallo, di nuyu bàjjenu gox yi ci Sénégal, 14 régions yi ak biir Thiès, di nuyu monsieur le maire Talla Sylla, di nuyu le médecin chef de la région médicale de Thiès, di nuyu le médecin chef du district sanitaire de Thiès, ak sama moroomu présidente de zone yi, Adja Khady Gueye, présidente bàjjenu gox commune ouest, Adja Marème Samake, présidente bàjjenu gox commune est, ak man Fatou Badiane mi toog di présidente bàjjenu gox commune nord, di présidente bàjjenu gox de la région de Thiès yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu mbokk auditeurs yëpp. Parce que nous, li ma koy waxee, nous sommes issus de la communauté. Tey bu ñu nee bàjjenu gox, bu ñu nee relais, communauté bi moo leen tànn teg leen. Mais ñun li nga xam ne mooy suñu warugar, ñun ñi nga xam ne ñooy les acteurs communautaires, plus particulièrement les bàjjenu gox, nga xam ne ñun les bàjjenu gox ne sont constitués que de femmes, ay jigéen lañu. Comme ni ko kii waxee léegi, ñun suñu taxawaay mooy nekk ci près de la communauté, def sensibiliser, di sensibiliser pour un changement de comportement. Parce que li ñuy wax ni yépp comportement boo xam ne la, comportement bu doy waar la. Parce que tamit, comme ni nga ko waxee léegi, maa ngi dégg ngay wax ci affaire Jakarta man yi. Jakarta man yi dañ leen a war a dañ ci war a jël seen responsable yi, former leen comme des relais. Ñun suñu mënul àgg ci ñoom pour wax ak ñoom aussi, seen responsable yi aussi ñu former leen, ñu nekk seen i relais.
Plus li nga xam ne yéen a ngi koy def muy communication de masse bi ci rajo yi, parce que cas boobu ngay wax noonu, ñoom ñoo ko indi, ñoo ko dugalaat Sénégal. Ñun nag lii suñu warugar mooy toujours nekk ca suñu gox goxaat ya, nekk ci daara yi, nekk ci groupement de femmes yi. Comme li ma koy wax, ñun les femmes, nous sommes des couches vulnérables, comme ni nga xam ne xale yi dañu am vulnérabilité, te ñun suñu lépp lu ñu war a def dañ ko war a def ci jigéen ak ci xale. Moo tax suñu taxawaay ci xeex bi dafa am solo bu baax a baax a baax. Ñëw ci sensibilisation bi, ñëw nañ ci lavage des mains. Defe naa léegi foo romb nit ñi léegi ñu ngi raxasu, ñu ngi raxasu, ñu ngi raxasu, ñu ngi def lépp. Jigéen ñi, comme ni ñu ko waxee léegi, suñu avec yi ñu doon def, suñu xew yi, suñu ngénte yu ci bari léegi amatul. Mais nag dafa des, parce que suñu doom yi nga xam ne jakartaamaan yi ngeen di wax, ñun ñoo leen jur, ñoo leen yore ci kër yi, ñoo leen addu ci kër yi. Ku nekk sa sensibilisation, li ma koy wax, boo wàccee sa lal ci sa biir néeg ngay war a commencer.
Te ay booy du jakartamaan yi rek, parce que bëgguma ñu sax ne ciblé ñoom.
Dëgg la.
Ak borom oto yi sax, taxi ak yooyu, ñeneen ñëpp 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 a ngi jaar ci ginnaaw di dem, di dem, di dem.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di dem ak
Loolu nag la ñu war a bàyyi, def un changement de comportement, li ñu leen sant ñu di ko def, parce que tamit feebar bi bu lawee fii ci Sénégal kat, ñun rek ñooy am problème, parce que ñun nous sommes un pays sous-développé. Li nga xam ne Europe mënu ko réussir, ñun Sénégal duñ ko mën a réussir ñoom. Donc foofu la ñu war a mën a xoole bu baax a baax a baax. Li may wax ni sensibilisation bi dañ koy war a commencer ci suñu biir néeg, wàcc ci suñu ëtt, dikk ci suñu buntu kër. Sensibilisation jarul sori. Quartier bu nekk bu amee un changement de comportement rek, dëkk ba day am changement de comportement, réew ma am un changement de comportement. Ba mën nañoo bañ a àgg ci marché yi, ndax ñi jóge ci marché yi sax ci biir kër yi la ñuy jóge. Suñ leen waxee ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee, ñuy raxas seen loxo yi, di takk seen masque yi, di bañ a nuyoo, wàññi saafonte bi. Masque yi ñu léegi nga xam ne dañ ko def, dañ koy takk obligatoirement, parce que masque yi, comme li ñuy wax ni feebar bi du ma ko joxe te du ma ko indi, moom la masque yi di def. Masque yi boo ko takkee, yow sa bopp sax du la protéger, mais ki nga jàkkaarlool ngay protéger. Soo waxee du wax bi du ko dal, moom it bu waxee du dal si yow. Donc mooy du ma ko yóbbu te du ma ko indi. Donc masque yi dafay loo xam ni dañ ko war a takk. Actuellement ci loolu la ñu nekk, parce que am na ñoo xam ne dañuy wax naan suñ ko takkee lu yàgg dañuy xëcc, duñu mën a souffler, suñ ko takkee bu yàgg duñu. Dañ leen di wax ne su ngeen ko takkee 3 minutes, 5 minutes, nga dindi, noyyiwaat ci air bi, après nga delloowaat. Ñu woon leen aussi ni nga xam ne noonu la ñuy tekkee masque bi ak di ko takk, parce que du masque bi n'importe comment nga koy takkee. Doo ko takk rek jël sa loxo jàpp nii rek ci kanam di ko xëcc. Da ngay jël languette bi nga dindi ko teg wàcce. Soo paree waatee nga jëlaat languette bi roofaat ci sa bakkan. Soo demee ba nga xam ne yaa ngi essoufflé, nga defaat noonu. Loolu mooy ñun, mooy suñu taxawaay. Ñun ñu ngi nekk ci terrain bi, di nekk ci taalibe yi, di gërëm monsieur le maire, parce que moom moo ñu impliqué ci xeexu Covid 19 bi, di gërëm suñu infirmier chef de poste yi nga xam tamit ñoo ñu formé au niveau des postes de santé. Ñooñu la ñuy gërëm di leen sant. Monsieur le maire jël nag impliqué ñu bépp activité boo xam ne mi ngi koy def de sensibilisation, mu ngi woo bàjjenu gox yi, mu ngi woo les acteurs communautaires, yaayu daara yi, ñëpp mi ngi leen di woo pour ñu ñëw impliqué wu ci xeex bi nga xam ni ñu ngi koy xeex. Maa ngi koy wax rek, ma ne ñun tey suñu nekkee fi ci rajo yi di wax, dañ koy gërëme monsieur le maire, parce que moom moo ñu jël indi ñu ci wetam, boole ñu ci communication bi, boole ñu ci sensibilisation bi, ba ñu mën a dem ci suñuy proximité di fa wax ak mbooloo mi ak di mën a def communication de masse. Donc monsieur le maire Talla Sylla, ñoo ngi lay gërëm, ñun bàjjen gox yi, di la sant, di la ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay ci biir Thiès.
Dafay yegg ci sama yaay de ko: "Lu tax takkoo masque?" Mu ne: "Moo takkuma benn masque, lii dañ koo def rek pour defar mbiru Auchan, ndax bu ñu tëjee marché yi, Auchan dox." J'étais tellement sidérée. Te y a des gens qui pensent comme ça. Pour ñoom feebar bi dañ ko inventé, kenn deewul, tout va bien, tout est normal. Léegi nag façon nit ku mel noonu, ban façon wax nga ko mën a wax ba dara dugg ci boppam bi?
Xanaa di wax ak moom. Pays dafa nekk réel. Bërki démb mos ku nekk gis na buntu dépôt en pleine ville, en plein jour, ñu gis les agents de la santé sol seen combinaison, police taxaw, le auto district sanitaire taxaw. Donc loolu bu leen doyul, da leen du leen doy. Ñu tëj nañu jàkka yi, kenn déggatul noddu, naafilaatuñu ci weeru koor wi, kenn demul naafila. Mais loolu lan la ñu bëgg de plus?
Dëggantaan.
Lan la ñu bëgg de plus? Ah, Màkka gee nga xam ne ñun jigéen ñi nëga ni ñu ngi daan conférence di tirer billet Màkka yi, ministre yi du ñu may, président de la République du ñu may. Ñun président de la République dañoo diggoon ay billet Màkka. Ñun ren bàjjenu gox yi, ana billet Màkka yoon? Talatuñu ko. Ñun ñëpp ñu ngi soobu ci xeex bi, parce que ñooñu il faut que ñu leen di tëj di wax ak ñoom. Dañoo gisagul ku leen sensibiliser vraiment, mais suñu toogee wax ak ñoom, wan leen ay preuves tangibles, defe naa ne ñooñu ñu déglu rajo yi tamit, di déglu li nga xam ne lii ñu ngi koy génne par chiffre. Man tey damaa tiit bi ñu ne 87 cas positifs dans le Sénégal. Sénégal, un pays sous-développé, nga xam ne duñu mën a gérer cas yi, bu demee léegi day bari. Waaw, ba pare suñu économie day wàññeeku, day daanu.
Ca lal yaag Ca lal yaag, ca kii.
Ah, lal yi nga xam ne place yi ñu war a mën a teg malade yi. Donc loolu defe naa ne lu nit ñàkk a xam-xam-xam, tey jii soo déggee rajo sa yaram day daw, da ngay tiit.
Te lu ci gën a doy waar.
Ku goon werante naan am naak amul, xam nga ni am na. Ku doon werante si leneen ak leneen, xam na ni yaa ngi koy dégg di ko gis. Ngir Yàlla war a soli. Ah, Mbokkee xarit yéen ñu ñuy déglu, ñu ngi ñaas askan bi bu baax a baax a baax, ne leen fu ñu taxawoon démb, tey la ñoo war a gën a taxaw, ndaxte feebar ba ma ngay màgg, ma ngay jël, ma ngay gën a jël terrain, ma ngay gën a jël ampleur, te ampleur ba muy jël moom nee nañ leen ñun la wala moom. Te fu mu toll nii nag moom ma ngay waaxu, ma ngay waaxu di jëm ci ñun. Képp ku nekk ci ñun da nga war a nekk soldat ci guerre bi. Ñuy remercier soldat bi nga xam ne moo waral émission yi am, muy soldat boo xam ne taxaw na tembe, muy maire de la ville de Thiès, Talla Sylla. Moom moo taxaw, moom moo andi sax émission yi yëpp di sensibiliser depuis plus de 3 semaines. Encore une fois, ñu koy amal 11h ba midi, lundi ba jeudi, sur toutes les rajo. Léegi dañuy delluwaat ci kàddir yi, ci kàddir yi nga xamante ni bàjjanu gox yi.
Ci ni.
Ci ni la mën a kàddir.
Waaw, ci ni.
Koor ge ma jàpp. Kon lan la ñuy wax? Cin la ñuy wax.
Ñaar yëpp a dem.
Waaw, kon nag xadi, waaw, mbana.
Mbana.
Xadi daal li nga may def yow tamit. Et puis ak koor gi ñu demaat un peu, professeur. Professeur, on revient encore sur li nga xam ne nii moom la ñuy wax pour population bi mën ko dégg. Fu mu ne nii wax dafa jot pour ñu wax ni ñu gën a conscient rek. Def naa ne comité de veille bu ñu ko tegee, mu dépendre aussi ci comité régional, gouverneur yore ko, comité départemental, préfet, ngeen ñëw encore maire bi nekk coordonnateur foofu, ba pare def biir mairie bi comité de veille. Yéen a ngi liggéey liggéey, mais Aminata dafa wax lu am solo, moom mooy comité bi, communauté bi, ah, ñoom ñoo war a taxaw, te communauté boobu la ñu war a waxal à travers la rajo.
Je crois que looloo waral man mi sama présence ci biir comité boobu, xëy na looloo waral it présence Fat Badiane ci comité boobu, ndax man mii di wax ak yéen, ku ne xam na ne je suis pas agent de la mairie de Thiès. Maag mairie xëy na bokkuñu ay sensibilité politique, leneen xëy na moo ñu boole. Li ñu boole ci comité bi mooy xeex corona. Loolu aussi moo ko booleeg yeneen acteurs yu bare ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir comité de veille. Je crois que boobu ba léegi nag ci loolu la ñu ne, di fexe di sensibiliser waa Thiès, mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, góor ñi, pour que ñëpp di respecter vraiment les mesures barrières édictées par le ministère de la Santé et de l'Action sociale, pour que jàngoro ji bañ a law ci biir Thiès. Léegi nag, comme niñ ko waxee léegi, am na ci ñoo xamante ne xëy na Yàlla def na neexu ñoo waxal, waaye ñu nit du ñu tàyyi, comme ni ko Fat Badiane waxee léegi, dañuy gën a dolli, gën a accentuer la sensibilisation au niveau de la communauté. Je crois que mënuñoo dugg ci kër yi, waaye li ñuy def fii ci rajo yi, di ko def ci télé yi, di ko def xëy na ci la presse en ligne, je crois que loolu nekk na instrument bu am solo boo xamante ne yéen waa presse aussi yéen a ngi say bay seen waar ni mu gën a rafet, di jàppale également, je crois que na ko waa personnel de santé yi di defe, di jàppale aussi vraiment le personnel, les forces de défense et de sécurité. Je crois que ñooñu ñëpp bu ñu boolee seen doole, am nañu yaakaar ci ne xëy na nit ñi def aussi une prise de conscience individuelle et collective. Am nañu yaakaar ci ne daal xëy na mën nañu trouver les stratégies qui nous permettront de faire barrière pour que jàngoro ji mën a bañ a law ba dugg ci biir Thiès, bañ a law aussi ci biir Sénégal. En tout cas, li ñu waxoon daal léegi moom la ñuy wax rek: nit ku ne yaa war a nekk sa alkaati bopp, yaa war a nekk sa docteur bopp. Je crois que bu ko ku nekk defee rek, def la nga xamante ne moom la ñu sant, bàyyi yëpp la nga xamante ne moom lañ la tere, je crois que Yàlla mën nañu suuturaal ba xëy na jàngoro ji ba ñu fexe ba kar ko ba mu bañ a law dugg ba ci Thiès, bañ a law ci Sénégal.
Impact bu baax a baax a baax si xale bi. Man démb dañu am occasion def tour ànd ak ñi nga xam ne dañuy servir. Ñun xam nga ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci biir dëkk yi, ñun ay daara ak yooyu, lu ci gën a bari duñ ko xam ndax duñu confronté wuñu à ces difficultés. Mais démb bi ma demee ci daara bi, sama yaram dafa daw. Gis nga bi nga xamee ni xale yi gis nañu oto yi di ñëw, dañoo daw ak seen bool yi, jël oto bi ñëw. Vraiment sama yaram dafa daw, dama doon jooy sax, wóor na Yàlla ñi ma àndaloon démb. Nga xam ni ñooñu soxla nañu lekk bi ba pare, parce que ñu ngi leen confiné, téye leen. Neewuñu ñëpp toog nañ de, mais buñ doon 100 %, les 90 % toog nañ ci biir kër gi. Loolu mooy impact bi nga xam ni déjà lekk bi indi na ko. Nga xam ni tamit xale yi liñ doon def nii, di dugg ci kër yi di yelwaan yi, di dugg ci biir kër, bàyyi nañ ko toog, parce que comme ni ko Talla Sylla di waxee rek, suñu génnee fii yelwaan yi dugg ci kër bi, Dem ca kër bee jël feebar bi dugal ko fii, génne ko fële. Xam nga loolu moo tax togg bi am na impact boo xam ne dafa am solo bu baax a baax. Mooy ñëw tey émission rajo, mais dama ànd ak kii ni leen ñun ñu ngi yónnee nit ñi rek ñu yóbbu lekk yi. Il faut ñu dem ci terrain bi xool li nga xam ne loolu la ñuy def ci terrain bi. Mais suñu jubee oto yi, bu ñu ko séenee xale yi ni ñuy assiégé oto yi rek, nga xam ne xale yi vraiment soxla nañ ko. Bu ñu àndaloon filmé nañ ko, rafetlu nañ ko. Ñun daara yi ñu dem moom rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax.
Waaw, mu mel.
Bàjjenu gox benn yaayu daara mooy toog, mais buñ ko xoolee loolu xam nga déjà 200 personnes lay doon, rassemblement la. Léegi nag ñu dindi ko, jël ñi nga xam ne ñoo nekk xitma, def naa xitma la ñu tudd, nekk si wilaya. Wilaya la ñu jël ñuy togg. Wilaya kenn ku nekk mën nga togg 3 à 5 man. Soo fa demoon tey ca waañ wa doo fekk 30 personnes yoo xam ne ñooy togg, ñooy gérer ci nii. Te yéen mën ngeen ñëw ngeen vérifier li ma leen di wax.
Man de Man kay Nañ ma laaj, man kay damaa jàmmi sax si ñoom ni seen li def ak.
Ñoom dañuy togg fii, togg fii, togg fee. Voilà, mu ngi noonu. Waa xitma yooyu la ñu jël parce que vraiment jigéen ñun buñ dajee fu ñu nekk dañuy dajaloo. Même yaay daara ñu doon woo ñuy xolli sax dañ leen a tere léegi. Ñoom xitma yi léegi ñoom ñooy gérer seen lépp. Am nañu seen taalibe yu ñu leen di xollil, am na ñoo xam ne lañ fa nekk yëpp entre matul 30 personnes. Et pour mën ngeen a dem léegi vérifier sur le terrain ngeen xool loolu leen.
Waaw, xam nga li Olof Njaay di wax rek naan ku yokk cere il faut nga yokk ñeex. Je crois que dépense bi day aaju rek ci limu taalibe yi. Je crois que bu ñu amee 10 000 taalibe, la leen di toggal du mooy toggal 12 500 taalibe. Te wax nañu sànq ne limu 12 500 bi nga xamante ne nii sax moom lañu am démb, njort nañu ni dinañ ko weesu.
Day yokkuwaat.
Day yokk. Ah, loolu nag xëy na dafay jaadu aussi ñu def ci benn taxaw seetlu, parce que bañ ciy dugg di dugg ci opération bu mel nii, le maire était conscient que ne lii Lu diis la, xamoon na ko bu baax.
Diis.
Waaye loolu aussi découragé wu ko, parce que la muy diis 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 it, la tax mu koy def it jar na ko. Fexe ba comme ni ko soxna si waxe, ay taalibe ya nga xamante ne ni dañ leen a wax ñu confiner leen ca seeni daara, te bu ñu leen fa confiner ñu war faa mën a nekk tumuranke lool, nga fekk leen fa ak ay xéewal di leen ko indil. Je crois que loolu jar na lu ne. Je crois que xëy na bu fekkoon ne dañu ko waroon a tàmbaliwaat it, je crois que maire du ci dellu benn yoon ginnaaw.
Léegi fu mu nekk nii.
Waaye Waaw, li moom moo tax diis na lool.
koppar yi.
Xam nga donc waxoon na ne dépense bi demoon na ba 3 millions 800 et quelques mille francs, et da koy yokk, dafay yokku.
887 500.
500, donc presque 4 millions de francs. Donc xam nga loolu diis na trop pour une institution municipale. Ba tax na dina jaadu toutes les bonnes volontés de la ville, de la région ou même du Sénégal ñëw fekk si ko ci liggéey boobu nga xamante ne mi ngi koy liggéey pour jàppale ko ci. Ndax lii nga xamante ne ni moom lay def, defalu ko boppam, daf koy defal waa Thiès, aar vraiment tous les citoyens de la ville de Thiès. Man bokk naa ci ñi dëkk ci dëkk bi yëpp ci lañ bokk. Donc képp koo xamante ne nii yaakaar nga ne war nga cee mën a indi ndimbal, waroo sax xaar ñu di la woo ci loolu, da ngaa war a ñëw jàpp ci pour que vraiment nit ñi ñëw ñu ànd ci liggéey boobu pour fexe ba taalibe yi nga xamante ne nii commencé nañ leen di leen yóbbul xéewal, xéewal googu mu bañ a nekk loo xamante ne lu ñuy arrêté la ci contexte bi nga xamante ne ci la ñu nekk.
Ñu
Ndax dafa jaadu vraiment ñu taxawu leen pour que daal ñu fexe ba aar leen ba feebar bi bañ a jaar ci ñoom.
Damay
Pour ñoom it vraiment ñu fexe ba dugal seen loxo ci xeex, ndax déjà ni ngay toogee ci sa Jakarta rek ak ka ngay dendal, je crois que loolu respecté mesure barrière amatu fa.
Danañ leen ko tere sax.
Tere nañ leen ko.
Waaw.
Moo tax ñun ba ñu waxee ba wax aussi force de sécurité yi aussi dañ cee dugg, parce que dafa tolloon ay jamono yoo xamante ne fan yii lay passé Jakarta yi pratiquement ñëpp ku ci génnoon dañ lay jàpp. Et je crois que loolu aussi bañ ko booleeg ñun effort ya nga xamante ne ñu ngi ko ci doon def, gis nañ ne xëy na fii ci biir Thiès quand même ay effort def nañ ko ci ba xëy na ñoom am nañu benn forme de conscience boo xamante ne jël nañ ko ba xëy na lu bari lu ñu fi doon gis gisatuñ ko. Je crois que donc loolu aussi ci la ñuy woo yeneen cible yëpp pour que daal mbir mi ku nekk def ko sa mbiru bopp. Papis wax na ko, guerre la ñu ne, une guerre boo xamante ne nag ennemi bi doo ko gis.
Invisible.
L'ennemi est invisible.
Invisible.
Dafa nekk ci, mën nañ ne rek buñ koy misaal xëy na ennemi bi ci sa buntu kër la toog.
Invisible.
Di xaar nga génn ci biti.
Jour mooy seetaan Macron muy indi Cravate bi def nii.
Pour mu dal sa kaw.
Ne non, attends.
Di noyyiwaat.
Ci lañ xam ne ñun Aminta. Taf taf lañ toll nii. Ndeysaan. Incha Allah. Incha Allah. Waaw.
Kan nga koy ñi ñëw ci gën a jàpp Waaw, ci xeex bi.
Waaw, ñoo gën a jàpp ci xeex bi. gën a ñaax rek suñu fa metti.
Il faut ñu ñëw andi koppar yi,
Ñen ñëw nag jàpp ci monsieur le président de la République du Sénégal. Dama lay interpeller en tant que bàjjanu gox. Ñun yaa ñu signé suñu diplôme, yaa ñu fal, yaa ñu teg ci kaw. Kon nag ñun dañ lay interpeller tamit pour nga ñëw jàppale le maire Talla Sylla, parce que li muy def am na solo trop. Tey jii Thiès nee nañu yaa deux taalibe yoo xam ne am nañu feebar bi. Tey bu Talla Sylla defuloon nii, ñaata taalibe ñoo koy am? Parce que dañuy dajaloo, di àndandoo, di toogandoo, di ndékkeendoo, di lekkandoo. Kon nag ñu ngi interpeller toutes les autorités, ñu ñëw jàppale le maire Talla Sylla ci liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy def.
ñu ngi Ñu ngi ànd ak yow de.
Bi nga xamante ne nii ñu ngi koy liggéey. Il y a ce qu'on appelle la responsabilité sociétale de l'entreprise.